Salaamaaleykum la famille.
Maaleykum salaam.
Bégg naa leen, j'espère que vous allez bien. Moi, je vais super bien. Avant de commencer, abonnez et appuyez sur la cloche de notification. Gars yi, tey kaa lañ am émission Kakatar ci diggante Oustaz Modou Fall ak Ndella Madior. Ndella Madior nag moom kenn du leen ko wax, chaque jour bu génnee ci télé bi def ay cas. Ñeenti jabar ci la dugg tey, cas ñeenti jabar. Nee na Màkka amul ñeenti jabar, dañ ko faa tere. Oustaz Modou Fall nag moom dañoo ko teg ci axe. Waa Diop Fall.
Ñëwaate ak li ma bëgg a def man.
Ana Boy Gueye, waxal ñu ko mu tegal ñu Ndella Madior ci axe boobu.
Man incha Allah dinaa la teg ci axe.
Sénégal lu ne moo fi am, lu ne lu waaye neex wax te dara du la ci fekk. Waaye tey moom sama question yi dara du yomb tey. Ndella Madior, engagé rek.
Yàlla wax ni góor ñi ku ci mën a yor ñeenti jabar takkal quatre femmes.
Waaw, Oustaz Modou Fall, loolu neex naa dégg di.
Seen dépense matul, seen dara matul.
Waa Ndella Madior Fall, tey nga ñëw bañ a xas, mais Yàllaa ko wax, bàyyil góoru Sénégal yi ngay xas, ak ñu koo mën a yor sax, ak ñoo mën a yor ñeenti jabar. Ndella Madior, yow koy waxal sax.
Genre yi seen dépense matul, seen dara matul.
Mbaadu.
Seen bànneex rek.
C'est la réalité.
Laajuma la yow.
Waa Ndella Madior, est-ce que xam nga ne sëy bi du dépense kese, lal bi ci la bokk de. Ah, Pa Modou Fall, waxal bokk.
Maanaam foo aaye day neex.
Mais lu tax loolu waay?
Voilà, c'est ça que tu devais me demander.
Boo fégalee ci kële ba ñëw, war nañ laa defal toppatoo la nu la kële toppatoo. Fi may daaneelee nag mooy.
Non, bul daaneel, pareeguma si yow. On vous écoute, nga ni.
Góor ñi nañ bàyyi sàcc ay, dafa xaraam.
Ni man maa déggul wala?
Góor ñi nañ bàyyi sàcc ay, dafa xaraam.
Sénégal daal am na lu ne. Waaw, man li may laaj.
Looy laaj?
Ñu ni sàcc ay.
Moo ma jaaxal.
Woo ci sa kër ñaareel dem fa naan da ngay lire ay livre rek ay journal yoo fa bàyyi.
Ndella Madior, ñëwal.
Màkk bu muy màkk moom xalaatul 98.
Moom ñëpp mën nañ wax bu mu des.
Nga ni 98.
Mu des.
98.
En tout cas doo xale te feeñul ci yow. Mais Ndella, ñaata at nga am?
J'ai 54 ans, maa ko mag fuuf.
Mais li ma ci gën a jaaxal mooy Ndella yaa ngi mel ne xale.
Waaw, parce que may dafa sa bopp.
Waaw, defaru moom baax na trop, mais Ndella des fois nga génn gaam lool, des fois nga génn gaam ba Sénégal kenn dootu la xàmmee.
Déglu ma.
Waaw. Waxal, Sénégal yow kese nañuy déglu.
Bu ma demee màkk gisuma fa benn góor bu am ñeenti jabar.
Est-ce que nit ñi, est-ce que yaa ngi fi, yaa ngi ànd ak sa sago?
Mais lii c'est honteux.
La ilaha illallah. Kaa nag am na. Nga ni.
Bu ma demee màkk gisuma fa benn góor bu am ñeenti jabar.
Moom boo moyee waxuma la refande fan laa la yóbbu fan ñu seet ndax ça va.
Waa yow ku la wax lii?
Moo ma jaaxal.
Màkk dañ ko fa tere.
Ah non non non, il faut dire la vérité.
Ne nañu téléphoné léegi wax.
Woote mukk fu ñu woote jëm, yaa oustaz mi ngi noonu toog.
Bu nee Màkk dañ faa interdit ñeenti jabar, ban Màkka la est-ce que?
Moo ma jaaxal di.
Est-ce que waxul Màkka Baraagay bi ci wetu Louga?
Kay lu ko neex lay wax.
Erreur mën ta ñàkk, erreur la.
Màkk.
Mais Màkkatal Mukarram.
Waaw.
Ga Kaaba ga nekk, fa la Alquran doon wàcc.
Yaa oustaz, lu Yàlla wax?
Yàlla wax ni góor ñi ku ci mën a yor ñeenti jabar takkal quatre femmes.
Mais yaa oustaz, li ngay wax say wax la wala waxu Yàlla la?
Man waxi Yàlla lay wax.
Kon wax ji leer na nañ, mais ñu jàmm nag. À chaque fois nga ni fi ay débat ay moo gën si yow de, nangu rek, sinon da ngay sonn rek. Wax Yàlla la. Waaw yaa oustaz, li ma bëggoon laaj.
Looy laaj?
Ci ñeenti femmes yooyu kese nga mën a yem wala?
Même boo amoon quatre femmes ci sharia.
Waaw, yow rek laay déglu.
Ngay doxaat ba gisaat keneen koo bëgg, xam nga.
Waaw.
Xam nga l'islam quatre la ñu yemale loo.
De loolu lañ xam.
Mais am nga droit fase kenn jég maanaam jéggal ko mu dem.
Loolu.
Yaa oustaz, na leer naññi, problème yaa ngay soog a démarrer nag, na lamp yi leer naññ naññ naññ, ñu xam ne ñuy yóbbaale, parce que nit ñi ñuy déglu ñi ci xamul diine dafa bëri.
Alal fase kenn mu dem ba iddaam jeex.
Bëgg a laaj, soo bëggee takkaat nag, na ngay def?
Boo ko fasee nag, doo takkaat yow te idday ndaw si jeexul.
Pourquoi?
Parce que boo fasee jigéen te am ñeenti jabar, boo takkaatee keneen da ngaa takk juróomi jabar parce
Yaa oustaz, li nga wax ni garaaw na de. Pa Ousmane wala Modou, bu ñu déggee lii dinañ tas dëkk bi de, dinañ takk di fase di takkaat, te kon erreur dina am de.
Góor gu ko mën takkal quatre femmes.
Nga ni?
Góor gu ko mën takkal quatre femmes.
Point.
Man benn sax awma ko bay am ñaar.